Doon suba suba pare naa, du yàkkamti. Loo bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis. Dégg nga lool? Olof nee na loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Lii yàkkamtiwuma ko, heure bu ñëwee rek baax na, waaw.
Ah Modou, Siteu yàkkamte na la instant bi jàmmaarloog yow. Di leen fàttali combat bi le 24 novembre la 2024. Waa kër Siteu nag nee nañ combat bi dafa sori parce que jàpp nañ ni seen mbër pare na. Sa copain yàkkamte naa jàkkaarloog yow de, Modou. E micro mu dafa fay am.
Waaw, mais Lamine, saaga moom yàkkamtee xeex la. Làmb la, ci bis lañu jëm.
Day jeex moo tax.
Te làmb ji dafa am dayo boo xam ne da koo am. Am ay partenaires yu ànd ak Jàmbaar Production. Te soxla nañ promotion combat bi bu baax a baax. Loolu moo tax ñu jàpp date bu xaw a am tuuti distance pour mën a def promotion ñu ànd ak Jàmbaar. Mais li ma la wax rek, saaga moom yàkkamtee xeex la quoi. Man maa gën a pare fuuf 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 fuuf. Waaw, moom États-Unis la nekkoon, man maa ngi ci suuf si ak ci saal yi.
Eh, man maa ngi woon qualité ko foofu comme Sénégal, maa ngi woon si géej gi en même temps. Modou, combat bi dañ ko sifflé dimanche. Waaw, novembre ñu dugal ñu si ring bi fii.
Non, dimanche dafa sori, tey ñu ko def tey.
Non, mais bu la neexee ñu bëri dimanche novembre, bu la des si yow.
Dimanche dafa sori.
Des si yow.
Dimanche dafa sori.
Bu combat bi jeexee ñu tëjaat ñu si ring bi fii.
Je suis toujours
Tëjaat ñu si ring bi fii MMA.
Je suis
Man damm tànk yi. Foo ne.
Mansour, Mansour kaay. Mansour, Siteu dafa yàkkamti nga siffle combat bi, est-ce que du ko arbitré rek? Ah, des na ci moom.
Modou, njool maa ngi nii de.
Ma bàyyi leen ñu jàkkaarloo ñoom ñaar waxante.
Ndaama léegi nii, ndaama léegi nii.
Ah.
May ndaama li.
Waaw, man nag njool, man njool, man ndaama moom fu ma ko fekk dama koy koŋ.
Ay, ndaama li yëgul njool.
Ah.
Mooy ndaama li yëgul njool.
Am bi, am bi.
Ma ne ko ndaama li yëgul njool booy.
Waaw, baax na. Kon Mansour, doo ko def dimanche, li saison bi war a def.
Dimanche daa sori.
Novembre nga tëj ñu fii si ring bi fii.
Nee naa la dimanche dafa sori, na ko def tay booy.
Waaw, des na si yow.
Am ready booy.
Déedéet, fii kat duma ko laal.
Waru des na si yow. Yow koy bëre du dugal loxoom si poos.
Téléphone laa yor booy.
Dafa am lu garaaw, lu garaaw lu xew. Xam nga nit boo xamante ne man xalaatuma woon sama dund. Bëri jëmm ji bokkuloon sama plan. Mais xam nga nit nga dem ba lii moo war a am, nga nekk si benn sport, da ngay gëm, am dëgër lu waaye am gëm-gëm, am xam ne lii sport la. Li nit ñi di wax tey, sport dañ ko rey Sénégal, dañ ko rey ndax parce que boo waxee rek ñu ne violence. Bi may jóge jaama gën di ñëw, rond-point bu ma romb damay fekk ay homme de tenue ñu taxaw, ma xam ne ñii ñun lañ doon xaar. Mais dama bàyyi ñëpp foofu pour ñëw pour bis bi taaru, pour nit ñi teel a comprendre, xam ne lii foo la, ree la, sport la. Ku daanu nag da ngay rus. Man opportunité nga xamante ne moom la banlieue bi am di koy ñàkk. Gaan waxuma la nii, bakkan bu ko laajee dama koy teg lii, dama ko ñàkk, dama koy yóbbu lii. Lii dama koy yóbbu jaama gën teg ko foofu. Du dara de, dama ko fay teg nii ñu xam ne Siteu moo ko fi indi. Waaw, incha Allah.
Boo bëggee ma àll ko.
Àll. Abuma de. Abuma, ñaanuma.
Nga yóbbu indiwaat.
Abuma Ñaanuma. Non, non, abu fan pour dem nii ñëwaat.
Xam naa ni nga ko bëggee sa xol. Mois de novembre doo ko jël.
Modou.
Xool pour nga dural sa xol.
Modou, dafa am benn baat bu ma la dafa am benn baat, dafa am benn baat bu ma la yàgg a dégg ngay wax.
semaine prochaine nga indiwaat
Da am benn baat bu ma la yàgg a dégg ngay wax.
Ñu àll ko ba semaine prochaine boog ah.
Non, damaa bëgg nga déglu lii ma lay wax.
Awul am.
Man abuma de, yàqamtiwuma. Man yàqamtiwuma bis bi. Loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Loo bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis. Yàqamtiwuma, abuma, ñaanuma. Dama koy jël si ndànk dem suma yoon. Loolu laay def si. Mais dafa am loo xamante ne dama ko yàgg a dégg nga koy wax yow. Mooy ambulant boo gis xolam boo ko daajee lan moo si nekk? Sa magasin bi laa bëgg a daaji nag.
Man Man ambulant Oui ma.
Ma lay li njaa. daaji ko yóbbu ko. Ah, man nii.
Ambulant man laa ba tey, ambulant man laa.
Modou, doo ambulant yow gaan.
Dama la.
Yow dem nga ba sës bro.
Lii Lii ma.
yow def nga lépp li ngay def bro.
Man maay ñëw jël li may jël dem sama yoon.
Lu ne laa ci daj pour mu teg ko ci bopp.
Waaw, léegi nag moo tax man la dama koy foqati Dama la koy foqati yow.
Caaxaan jëlee ko fi de. Munoo ko
Boo ko tegee sa bopp bi de, xoolal, dama koy jël.
Munoo ko fokkati.
Baax na.
Munoo ko.
Mansour, date bi kañ la?
24.
Le 24 novembre.
24 doo koy indi nii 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 nii.
Waaw.
Ñu bëree ko novembre, ñu yëgaat si ring bi fii def ko MMA.
Vraiment, revanche am novembre.
Revanche fii ñu def ko MMA, duñ ko def sax bëre.
Non, man moom instant yi ren di jéggi rek, ay kii ak yooyu moom amul quoi, ay revanche ak yooyu moom noonu.
Non, dama lay daan, man maa la koy joxaat, du ma la ko joxaat lamb de. Si ring bi fii laa la wax.
MMA.
Ñu def MMA.
Li ma la waxoon yaa ngi ciy bàyyi xel.
Dégguma.
Lu wax ci gën a bari mu gën a métti ci yow.
Léegi moo tax nag, xam nga yow da nga maa wax signe bi, da nga maa wax signe bi, moo tax wax bi di bari nag, moo tax wax bi di bari. Lenn rek laa ñaan si biir wax ji, lenn rek laa ñaan si biir wax ji: Yàlla bu ma la dépassé, Yàlla bu ma def sa kanam lenn luñ may xeeb.
Non, dépassé Dépassante du ci am.
Ok.
Parce que comme Lii sport la.
loolu rek laay moytu. Parce que Waaw, léegi nag foofu rek laa bëgg ku si nekk comprendre.
Taxul ñu nekk ay ennemis.
Ku ne bu xamee loolu rek doo sonn parce que dafa rafet ba pare.
Li may wax, Lamb moo ñuy boole muy benn date.
Mansour.
Bu ñu dajee signature neexal ko, mais sinon bu dul lamb ñoo bokk.
Wallaahi.
Ñëpp parce que ñooy may da xaalis.
Exactly.
Ñooy may da xaalis.
Ñooy mayante xaalis. Moom lu mu def dafa rëy, parce que bu ko neexoon du bëreeg man. Am na ñu ma maroon a may opportunité, mayu ma ko. Kon bu ma tijjilee bunt bi, man bunt dama koy dajji. Dama koy dajji.
Macha Allah. Aywa Mansour.
Ah.
Lan ngay wax tey yeneen sociétés yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew? Ban appel ngay def? Parce que combat bi, comme ni ma ko waxee rek, ku bëgg a jaay ñëwal, ku bëgg leneen nag demal feneen.
Bon, di wax ni rek.
Waaw.
Société yi nañ ñëw ñu liggéey, incha Allah duñ ko réccu, parce que jàmbaar combat royal la organisé, combat bi nga xamante ne c'est le sommet de la lutte, c'est le sommet du sport.
Gars yi, ñu déglu Mansour waay, ñu déglu Mansour.
C'est le sommet du sport, parce que tey ci Modou Lo fa la yam lamb yam, te Siteu ñëpp xam nañ nu mu mel ci lamb ji. Di wax ni sànq bu may nuyoo dama fàtte nuyoo sama grand frère Batika.
Waaw.
Vraiment sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Batika, di ko nuyu bu baax. Di wax ni nag waa CNG maa ngi kontaan ci seen liggéey.
Père Thiam.
Parce que dañuy liggéey ak ci collaboration bu rafet, ñu may jàppale di ma xelal. Vraiment kontaan naa ci ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme temps bi daf ñoo xoj, dafa am benn cadeau rek bu ma bëgg a jox Eric.
Eric.
Mu ñëw ma jox ko cadeau bi mu kii.
Eric Favre, bismillah, dañ lay jox benn cadeau. Cadeau pour Eric. Khalil, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Khalil Diamond Choose. Di nuyu tamit Mass.
Ay sant waa California, waa California maa ngi leen di sant, di sant sama lawbe yi fa nekk ñëpp. Lawbe yi damaa dem foofu ñu may bëggee, maa leen di bëggee.
Aywa, cadeau baa ngi noonu, Mansour Ba di ko jox ki nga xamante ni moom mooy Eric Favre.
Di bëggee waa Fora.
Caméra ñu jàkkaarloo caméra.
Di wax ne Laay Pata, combat bi sa combat la.
Macha Allah, am na solo.
Papa Sina, combat bi combat waa Fora la.
Rendez-vous le 24 novembre. Siteu, ñu bàyyi la. Ñu bàyyi la nga woote. Ñu bàyyi la nga woote, Siteu.
Waaw, li may woote mooy maa ngi woo ñi may jàppale ñëpp, di woo ku mel ni Ousmane Sy. Ousmane Sy, maa ngi lay bëggee, di lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant ki nga xamante ne mooy Baye Góora, di sant Doumbia Abdou Seck sama mag, di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi foofu, di sant Fama sama soxna.
Mansour dafa am
Di bëggee ñi nga xamante ne tey mooy tarkindaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, gars yi nga xam ne ñoo ngi sama buntu gaale chaque jour di may gunge, di may dooleel, maa ngi seen ginnaaw.
Bamba Milano, borom le 10 juillet.
Jaajëf.
Aywa Mansour, dafa am loo bëggoon a yokk. Waaw, yokkal par rek Modou tàggoo.
Waaw, encore rek di remercier assistance bi yëpp, ah, di nuyu suñu ay, di nuyu représentant CNG, ah, di nuyu managers yi, di nuyu suma supporters yi encore, di remercier waa Parcelles yëpp daal 1 ba 26, di remercier l'organisateur monsieur Mansour, di nuyu Eric Fabre bu baax ak ay collaborateur am. Je vous remercie sincèrement pour son temps.